Bonsoir, bonsoir mbokk yi, ziar na leen yéen ñuy safoo seen site internet bi nga xam ne moom mooy Tacko TV. Ñu ñëwaat ak yéen chaque jour nag, bés bu jot gars yi ñi ngi laajte ba xam émission bi kañ lay ñëwaat. Émission baa ngi nii, defaat na retour, muy seen émission bi nga xam ne moom mooy Tacko TV. Ñëwaat na ak ni nga xam ne moom ngeen ko daan tàmmoo di ko suivre. Tey ñu ñëwoon, ku ne xam na li nga xam ne moom mooy actualité dëkk bi, muy wàllum vaccination beeg corona bi ak couvre-feu bi. Ku ne xam na ne loolu moom jamono ji moo lëmbe dëkk bi. Ñu ñëwoon fi nga xam ne moom mooy Yëmbal Asecna, ñu dox doxantu tuuti rek, ñu taseeg suñu benn mbokk, ñu laaj ko ba xam moom nan la ko gisee. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Yaakaar naa yaa ngi dégg fan yi li nga xam ne moom la ñuy wax muy wàllum vaccination bi, ñàkk bi. Est-ce que pare nga pour def ko?
Ñàkk bi, ah waaw.
Pare nga?
Ah waaw.
Bu ñëwoon, buñ la woowee, di nga ñëw?
Ah, bu Sénégal gi yëpp ñàkkoo de, ma ñàkk, mais nag damay xaar nit ñi ñàkk ba pare may doog a ñàkk.
Léegi bu njëkkee woon si yow, ndax da nga dem?
Ah non non.
Léegi defe naa yow jaaykat nga, maanaam couvre-feu bi nga xam ne moom la Macky Sall décrété, est-ce que yow maanaam arrangé na la te est-ce que d'accord nga si tamit?
Non, couvre-feu bi arrangé wu ma, ndax man heure bi ma waroon liggéey, heure bi ma waroon xëy ak heure bi ma waroon wàcc lépp kii arrangé wu ma daal.
Arrangé wu la. Ndax yow maanaam 8 jours yi nga xam ne Macky Sall moom la si yokk bu jeexoon, ndax yow pare nga pour mu yokkaat ko wala doo si d'accord?
Ah, instant yii daal ñoo ngi nii daal, ku sañul bañ sañ a nangu.
Waaw, loolu la de moom.
Waaw.
Jërëjëf mbokk mi, kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax.
Jaajëf. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Yaa ngi dégg fan yi ñuy wax maanaam ñàkku bi, est-ce que pare nga, maanaam bu ñëwoon, buñ la wooyoon, est-ce que pare nga pour ñàkku?
Ah, Yàlla xam. Yàlla xam de.
Mais dafa mel ni tamit suñu njariñ la de.
Ah.
Waaw, suñu njariñ la de.
Waaw, mun na nekk.
Ndaxte mën nañu fanqal lu nga xam ne lu bari la, mën nañu fegal si feebar bi.
Ah, ñun moom ñu ngi wan Yàlla rek.
Xam nga tamit sabab lu des si bokk, te sabab lu si bokk na si nga ñàkku ba nga xam ne feebar bi du la dal.
Ah, ñun daal ñu ngi nii di déglu rek.
Léegi yow dafa mel ni jaaykat nga, est-ce que couvre-feu bi, maanaam li nga xam ne moom la Macky wax ne bu 21 heures na ñëpp dugg seen kër, est-ce que loolu arrangé na la si yow miy jaay?
Ah, wax dëgg Yàlla arrangé nañu, ndax ñun suñu njaboot la ñu dawal. Ñu ngi nii sax suñu toog yi nii, suñu fit yëpp ñu ngi si kaw.
Wala yow heure, wala heure boobu balaa moo jot da nga wàcc?
Damay wàcc daw. Waaw, damay daw moom.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaye Yàlla jërëjëf waay.
Mbokk mi, ziar nañ la.
Delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Dafa mel ni da nga pare woon pour dem terrain wala pour doxantu fii rek?
Waaw, dañoo pare woon pour doxantu fii nii rek, saat bi nii rek, waaw.
Mais xam nga yaa ngi dégg fan yii yëpp ñuy wax naan wàllum vaccination bi bu ñëwee nit ñi dana ñàkku wala du ñàkku, ba nga xam ne sax dem nañ bay wax ne dañ ko war a def lu nga xam ne lu obligatoire lay doon, ñàkku par force. Est-ce que pare nga yow pour def ko?
Non, man moom pare wu ma moom. Man moom pare wu ma si benn côté, parce que su ma naree ñaqu te gisuma sama président réew ñaqu moom, loolu ma arrangé quoi.
Kon yow boo ko gisul rek doo ko def?
Non, man pay képp ku ñëw pour ñaq ma moom, damay taxaw nga jox piqûre ma ñaq la, moo tax ko ñaq sama bopp.
Xam nga yow loolu suñu njariñ la, parce que mën nañoo fegal si feebar bi, fegal ñu si yeneen feebar tamit, te nga ne doo ko def.
Ah, mais xam nga loolu du ma ko def parce que ñun corona dégg-dégg rek lañ si am. Musuma romb ba gis benn cas, musuma romb gis ku daanu ñu ne corona moo ko rey. Ba pare man def vaccin dama kaa dégg, te dégg naa si vaccin yi tamit ñu naan ay vaccin yi baaxul ak yooyu noonu. Man dem loolu rek laa mën a gëm, comme ni ma gëmee corona ne am na, noonu laa gëmee dem vaccin yi baaxul.
Mais xam nga Sénégal dafa yaatu tamit, mënoo wër fépp. Est-ce que tamit mën nga gis fépp? Xam nga demoo fépp.
Man moom man bër dama fépp, wax dëgg fa na Yàlla, mais gudd naa ay tànk moom, parce que moom man kii laa yëg quoi, mooy si oto kii, oto camion yi laa dawal, dëkk yi bëri dama fay dem. Waaw, te fu nekk fu nekk dem naa fa, mosuma gis ay cas wala dara.
Léegi xam naa yaa ngi doon waaj a dem terrain. Yow, est-ce que heure bi ñu def couvre-feu bi arrangé na la wala arrangé wul en tant que xale bu góor?
Non, man sax man moom garaaw, mais sama mbokk maire yi, comme genre maire yi nii, man si côté yooyu kese la ñoo la laa yërëm quoi. Mais pour sama bopp moom garaawul, mais sama maire yi ak sama paa yi war a joxe dépense, ñun kese laa yërëm. Billaahi.
Jaajëf mbokk mi, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, delloo ziar.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar nañ la.
Ziar.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Sant bu baax a baax.
Dafa mel nii da ngay soog a wàcc nii wala?
Waaw, damay soog a wàcc, waaw.
Bon, dañoo doon def benn micro trottoir. Léegi dañ la doon laaj ba xam comme si Yàlla yaa ngi dégg wàllum vaccination bi nga xam ne moom la ñu wax ne bu ñëwee ba xam nit ñi dañ koy def wala duñ ko def. Est-ce que yow pare nga pour def ko, maanaam ñàkku bi?
Ah waaw.
Sagam kii bi moo ko déglee kay, président bi ñu def ko rek.
Wàccee sa loxo.
Waaw.
Léegi bu nee force la, ñëpp a koy def, daw pare nga pour def ko?
Non, force moom di si am moom, xanaa neexante gars yi rek.
Xam nga nit ñi tamit ñu bëri wax ne ñoom bu ñëwee moom ñoom pare wuñ pour def ko quoi, moo tax.
Waaw, ku nekk ak sa gis-gis rek. Waaw, ku nekk ak sa gis-gis rek.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëf.
Ok.
Ziar, yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Yaa ngi dégg fan yii yëpp ñuy wax wàllum ñàkku beeg couvre-feu beeg yi nga xam ne moom mooy actualité bi, maanaam yow est-ce que pare nga buñ indee ñàkk yi, est-ce que pare nga pour def?
Ah, ñàkk yi day bon, xaray man naa olof bi moom aay ma si trop. Bon, ñàkk bi gars yi ñu ngi ci def doute quoi, mais comme moo ñu moo génne nit ñi obligation moom, nañu ñàkku rek moo gën a wóor. Waaw, nañu ñàkku, waaw.
Yow mi nga xam ne yaay jaay boutique bi, est-ce que loolu arrangé na la? Maanaam yow bu 21 heures jotee da nga tëj wala da ngay continuer nit ñi di jaay jënd si suuf, wala yow loolu arrangé wu la?
Ah bon, loolu kay moom comme loi état la kay, il faut ñu respecter ko rek, parce que du ñun du fii kese moo def couvre-feu, yëpp def nañ ko. Ñun heure bi bu jotee, même bu client ñëwee dañ koy dàq.
Mais xam nga tamit ñu bëri dañoo wax ne maanaam feebar bi xam nga du dox guddi kese, te moom boo xoolee guddi kese lay tëj nit ñi, est-ce que loolu tamit?
Ah bon, xam nga rek affaire bi moom feebar bi moo gën a garaaw, parce que boo gisee nit liggéey dafa nekk ci jàmm, moo tax bu jàmm amul kenn du kenn xalaatul liggéey, jàmm bi la ñu xalaat.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëf.
Ok, jaajëf.
Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bi.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Di sant bu baax, alhamdulilah.
Lan moo doon sa xalaat maanaam wàllum vaccination bi, yow ndax pare nga pour def ko?
Non, man moom pare ma pour def vaccination quoi. Waaw.
Ndax lan?
Te képp ku bokk sama famille aussi, ah, dama lay wax ne la bu vaccin yi ñëwee, non, bu man bala ñoo maanaam vacciner kenn, président ci boppam nañ ko essayé ci moom ba pare. Te balañ ko essayé ci moom aussi day fekk maanaam comme vaccin yi ñu indi yëpp yi nga xam ne moom la ñu war a kii, ñu sepp ci benn boo xam ne nii comme ça tey gis ñun ñëpp teg ci seen bët, ñu jël ko, yaa ngi dégg, vacciné ko ba ñëpp teg seen bët ne président vacciné nañ ko. Te vaccination bi ñu koy def ak bi ñuy def nit ñi ñooy bokk. Bu boobaa nit ñëpp mën nañoo vacciné wu. Mais tant que gars yi gisuñ loolu, teguñ ci seen bët, ah, man de wax dëgg Yàlla man du bu ñëpp doon vacciné, bu fekkee loolu moo may rey, ma xam ne kon man damay dee.
Kon yow maanaam fi gisoo Macky Sall ñàkku rek, yow pareegoo pour ñàkku.
Li ma la wax, dama ne la ma gis bi du question ne maanaam ñu jël benn vaccination rek def ko, yaa ngi dégg, dem indi yeneen yoo xam ne moom la ñuy def askan bi. Day fekk ne maanaam comme ça tey yi ñuy def yëpp, yaa ngi dégg, ak moom biñ koy defal mu bokk ak bi nga xam ne moom la ñuy defal askan bi. Bu boobaa moom, ah, nit ñi ma danañ am droit ñàkku. Mais bu dul loolu moom, bu dul loolu te nit ñi teguñ ci seen bët, man moom wax dëgg Yàlla pare wu ma pour vacciner wu.
Kon ñu ngi lay jaajëfal mbokk mi.
Waaw, ok, jaajëf.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Waa, ñi ngi nangu ziar bi bu baax a baax te di ko delloo.
Bi nga xam ne moom moo xew si dëkk bi, vaccination bi, maanaam ñàkk bi nga xam ne war naa ñëw si dëkk bi, ñu wax ni ñëpp ko war a def pour mën a fegu si feebar bi. Est-ce que yow pare nga, maanaam bu ñëwee pare nga pour def ko?
Waa sang bi, ñu ngi lay nuyu di leen ziar bu baax. Xam naa di rafetlu li nga xamante ne moom nga ma questionné, waaye itam di kontaan bu baax ci waa Tacko TV. Xëy na dañuy dem, dañu doon gont rek far daje ak yéen. Waaye comme li nga xam ne moom nga wax comme ci wàllu vaccination bi, man pour man xëy na faju baax na ci loo gis, faju baax na ci, waaye itam maanaam dañu gis ne vaccination bi politique daf ko lal ci suuf. Parce que mbir mi maanaam lu bëree coow ne lii moom mosuñu ko gis. Kon nag il a quelque chose ne am na lu ci ñuul. Maanaam bu leeroon ne comme ni ñuy fayee comme sibiru wala comme leneen lan leneen, bu boobaa amul benn problème ndax yàgg nañ fay ñàkku. Mais ñàkk bii moom man dalul sama xel. En même temps tamit bu ma gisee ni nga xamante ne si ne noonu lañ ñu bëgg a forcer ci ñàkk bi, day mel ne am na lu ciy ñuul. Man moo tax bu doon sama sañ-sañ la, bala may joxe sama accord ne dinaa nangu wala du ma nangu, ma am ci lu leer. Mais pour l'instant nii moom amaguma ci lu ma leer dinaa ñàkku, parce que gisuma loo xamante ne si dal na sama xel ci ñoom.
D'accord, mu mel ne yow yaa ngi dem gont ji pour dem liggéeyi. Couvre-feu bi nga xam ne Macky décrété waat na ko, ndax yow loolu arrangé na la? Parce que dafa mel ni commerçant nga, Yaakaar naa de mën nga daan jaay ba mu xaw a guddi tuuti, te léegi ñu ngi ko def 21 heures pour ñëpp dugg seen kër. Est-ce que yow loolu dina la arranger?
Waaw, couvre-feu bi moom maanaam damay wax ne li mu yàq moo ëpp li mu defar. Parce que comme exemple ñu mel ne man, xam nga dama naan wàcc école 17 heures, dem jaay ba 23 heures, ma door a ñëw. Fi mu toll nii, boo demee tuuti rek 2 heures temps nga daal di parax parax ne da yow couvre-feu ñëw na, dañuy dem tëj. Maanaam yàq la ñu bëri, te itam dañ doon daw ak liñ def, dama xamul lu ci gën. Parce que déjà ñoom dañ doon bañ dajaloo bi, mais xoolal bu fekkente ne heure wàcc jot na, ni nit ñuy dajaloo ci oto yi. Nga xamante ne buuxante bi ci jaaykatu cere yeeg yu kenn xamul yooyu, te yooyu yëpp mënoon naa ñàkk daal. Ak itam tamit li ma gën a ñaawle itam, pourquoi rek ñu jël ñaari raison la def leen ko? Parce que day mel ne Sénégal dafa am xaajaloo. Loolu tamit ànduma ci. Couvre-feu bi moom, li mu yàq moo ëpp li mu defar. Kooku moom ñëpp xam nañ loolu, parce que njëkk nañ ko def, amul woon résultat, ñu defaat ko, te erreur ñaari yoon moom, kooku moom c'est faux.
Mais est-ce que nekkul liñ gis yeneen réew yi, lu demee nekk France def couvre-feu, ñun tamit ñu ne dañuy def couvre-feu, est-ce que du loolu tamit?
Waaw, Sénégal moom, yonent bi dafa ne laa taxoon immaa, waaye Sénégal moom immaa la, parce que al toppe la, parce que ñun moom ñëpp xam nañ ne maanaam fee ne mooy France, moom mooy suñu idole. Ñun Macron moom mooy ki nga xamante ne si ne moom mooy kii doxal. Bu doxalee, Macky Sall moom si ay waawam ci lay wéy. Moo tax dañuy gis ne kon c'est que Macron moom mooy décider si réew mi. Ñun moom président bi ñu am moom, mën nañ ne du président sax.
Du décider.
Du décider, amul décision.
Yaa ngi dégg fan yi maanaam wàllum actualité bi muy vaccination bi nga xam ne war naa ñëw si réew mi. Est-ce que yow pare nga bu ñëwee pour nga def ko?
Oui, bien sûr, c'est exact. Je suis prêt pour le faire car donc c'est quelque chose qui mérite pour tout le monde. Bien sûr. Donc je suis d'accord avec ça, moi. Mais c'est pas pour les autres, ici ils vont accepter ou ils ne vont pas accepter. Mais donc c'est une chose bien réelle des gens développés car c'est juste une maladie qui est venue dans notre pays. C'est normal qu'on le fait. Je tiens à vous remercier. Je tiens à vous remercier. C'est normal.
Tu es d'accord que cette maladie existe?
Oui, bien sûr, ça existe. C'est pour cela que nous nous devons se battre ensemble donc pour que cette maladie quitte dans notre pays. Oui, je suis d'accord.
Ah, merci beaucoup.
Ok, au revoir.
Yaa ngi dégg fan yi yëpp wàllum vaccination bi nga xam ne war na ñëw si réew mi. Est-ce que yow pare nga pour bu ñëwee nga bokk si ñi nga xam ne war nañ koo def pour aar sa bopp, aar sa njaboot tamit?
Ah, bu ko Yàlla dogalee rek, bu ñëwee te mu gën si ñun rek ñu def ko. Waaw, incha Allahu rabbi.
Xam nga am na ñoo xam ne tamit dañuy ragal naan wala ñu naan fekk gisuñu suñu président def ko, wala ku nga xam ne féete nañu kaw, fekk gisuñu mu def ko rek ñun duñ ko def.
Loolu wax la rek. Moom daal bu su nekkee loo xamante ne ni gën na si ñun, incha Allahu rabbi, su ñëwee ñun ñëpp ñu vacciné, ndaxte suñu wér gu yaram la.
Sunu pour aar suñu njaboot la, suñu bopp.
Incha Allahu rabbi, ndax yàgg nañu vacciné wu te booba yii yëpp amul. Kon nañ ñaan Yàlla rek, bu boobaa bu ñëwee yal na fi fekk jàmm rek, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, jërëjëf mbokk.
Aywa, merci.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar ba.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah kay.
Ñu ngi jégalu si taxawal bi nag.
Waaw, amul solo.
Nga fan yii yëpp yaa ngi dégg wàllum maanaam actualité bi, wàllum vaccination beeg coronavirus beeg corona. Est-ce que yow pare nga maanaam pour vacciner wu?
Man mi nii, ah non, loolu nag non, loolu moom pareegu ma quoi.
Pare goo ko?
Non.
Ndax lan?
Non, wóorul, maa ngi li ma si dégg dafa bëri quoi.
Non, xam nga vacciné wu pour aar sa bopp la, aaru tamit si feebar bi.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Xam nga loolu suñu njëriñ tamit, est-ce que duñ pare pour def?
Mais ñun xam nañ ba yan mesure la ñuy jël pour bañ a kii ci feebar bi. Ñu ngi bàyyi suñu xel suñu bopp quoi, parce que seetaanuñ tamit quoi. Ñu ngi takk masque, ñu ngi jël gel di kii, li ñu ngi def lépp daal di si war.
Dafa mel ni da nga doon dem sport wala da ngay soog a wàcc?
Man dama génnoon nii, dafa am lu ma doon jënd quoi.
Couvre-feu bi ba du la fekk si yoon bi?
Non, même pas, léegi ma yegg, sori ma.
Ba arrangé na la?
Couvre-feu moom arrangé wu ma quoi, mais nag ni ñuy def comme que alerte la moom garaawul rek, nañ ko def rek, parce que moo doon loo xam ne mooy li gënal suñ santé quoi, moo tax.
Mais est-ce que gisoo ne tamit dañuy gis ne France bu ko defee ñu def ko, bu arrêté ñu arrêté, loolu tamit loo si gis?
Waaw, loolu dëgg la, mais yaakaar naa colonisation moom moo jeexagul ba léegi.
Moo jeexagul ba léegi de.
Loolu la quoi affaire.
Wax nga dëgg, ñu ngi lay jaajëfal moom.
Ok, merci.
Bonsoir mbokk yi, seen DJ As defaat na retour ak seen émission bi nga xam ne moom mooy Jeunesse sénégalaise si seen site internet bi nga xam ne moom mooy Tacko TV. Tacko TV site internet la, boo duggee ñu ngi lay ñaan nga bës j'aime, aussi tamit nga abonné. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen seen émission bi nga xam ne moom mooy Jeunesse sénégalaise defar retour. Tey ñu ñëwoon maanaam micro territoire, ñuy laaj mbokk yi maanaam vaccination bi nga xam ni war na ñëw ci réew mi, est-ce que pare nañ pour def ko? Mbokk yi, buñ ci bëggee xam dara, nañu suivre li ci kanam raw li bët.
Ñu ngi lay ziar.
Ñuy sant baax a baax.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Sant Yàlla baax a baax.
Mel ni yow da nga nekk nii pour defar reer, maanaam est-ce que couvre-feu bi nga xam ne Macky Sall décrété waat na ko, est-ce que loolu tamit dina la arranger mu def ko 21 heures?
Grand, loolu lu ma sonal la, lu ma tiis la. Maa ngi nii sama liggéey bi, gis nga ni mu mel. Bala maa pare 21 heures jot, commissaire commandant bi taxaw. Commandant bi xoolul ku boot, xoolul ku biir, xoolul kenn. Moom daal day ñëw rek ne la yéegal. Te yéegal boobu defe naa ne du man dong la koy def, ñëpp la koy def. Wax dëgg Yàlla, Macky Sall bu mënoon a bàyyi couvre-feu bi moo nu gënal ñun ñëpp. Sonn nanu, jaaxle nanu.
Léegi nan ngay def ak sa client yi? Maanaam ñoom dañuy ñëw teel a jënd balaa 21 heures di jot, wala ñoom doo leen gisati sax?
Dama leen gis, waaye dañuy bàyyi ba 21 heures pile ñu doog a taxaw nag. Di ma ban bara, du ma xam fu ma jëm, du ma xam nu may def. Yeesaay damay tëju ci sama place bi, gis nga ni mu mel. Ci biir place bi laay tëju. Yeesaay damay ubbi porte bi rek jàkkaarloo police yi.
Léeg-léeg xanaa di nga jaay tëju si biir di jaay, wala loolu doo ko def?
Bu ma ko defee, bu ma tëjee ko, damay jàkkaarloog ñoom, ñu jël ma yóbbu. Chaque jour nag ngay jaay di fay 6000 francs ci jigéen, dafa metti. Macky Sall na bàyyi mbaa ñun suñu commandant bi may ñu jàmm, wàññil ñu dara, ñun sonn nañ torop, wax dëgg Yàlla.
Yow daal gis nga ne couvre-feu bi amul benn njëriñ bu nga xam ne mi ngi koy indil réew mi.
Amul benn sens, day indi ñàkkte, indi kumute. Ba pare corona bi daa mel ne daa ànd kumute goo xam ne kenn xamul lu mu doon. Boo doon denc 1500 doo ko denc, ngay jaay muy duggaat ci biir sëñ bi. Loolu metti na de ah.
Metti na, metti na trop.
Ah, wax dëgg Yàlla, loolu metti na. Ah, wala leen ñu nag sonn na.
Incha Allah Tacko TV dina si def ay jéego.
Incha Allah rabbi, kon Yàlla na sunu borom bi def xéewal, jële fi corona ci darajey Seydina Mouhamed. Corona jeex, ñëpp dellu ci seen jàmm ci darajey Maulana.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Daan nan bu baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay.
Dafa mel ne yow yaay président GIE garage GIE Bokk Xol bi nekk fi nga xam ne moom mooy Yëmbal.
Yëmbal, waaw.
Tey ñu ñëwoon fi doon def benn reportage, ñu bëggoon leen poser ay questions, maanaam ndax couvre-feu bi nga xam ne ñu ngi ko def 21 heures, est-ce que dana leen arranger, surtout yéen chauffeurs yi, parce que heure boobu daawul fekk ngeen wàcc, te léegi moom da ngeen wàcc parce que obligatoire la. Est-ce que loolu arrangé na leen?
Non, arrangé wul secteur bi, parce que 21 heures arrangé wul ñi nga xam ne ñii dañoo ajoo ñu leen di laaj ay versement. Kon ñàkk pexe tax ñu def ko ak ordre bu jóge ci autorité yi, ñu respecté ko, waaye arrangé wul benn chauffeur. Amul benn chauffeur bu mu arrangé.
Mais gisoo ne tamit njariñ la si réew mi, couvre-feu bi?
Waaw, njariñ la par rapport comme ni ñu ko waxee ci affaire maladie bi. Comme maladie am na, c'est très normal ñu jël suñuy matukaay, parce que amuñu lu dul suñu waa santé. Donc kon ñoom lépp lu ñu wax, ñu jël ay ordre, ay mesures, mais dañ ko respecté. C'est pour cela rek ñu def loolu.
Mais nekkul lu ñu gënal.
Non, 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 nekkul lu gënal benn chauffeur, nekkul lu gënal benn ku doon doxe soxlaam. Amul fu mu gënal ci ak.
Ci dëkk bi, est-ce que pare nga pour bu ñëwee nga def ko?
En tout cas, en tant que responsable lay wax, en tant que président garage bi, munaguma joxe benn ordre ci samay élément tant que gisuñu lu leer ci vaccin yi, parce que commentaire vaccin yi dafa bëri ci Sénégal.
Mais xam nga tamit dañ ne ñàkku pour aar sa bopp, aar sa njaboot tamit, est-ce que loolu du suñ njariñ?
Waaw, dama ne ñun ñàkku yàgg nañoo fekk ci Sénégal, parce que dañoo yàgg a ñàkku ñun, mais ñàkk yi ak par rapport ya daan am du benn, du benn.
Léegi boo gisoon sa président ñàkku wala koo xam ne féete na la kaw, boo ko gisee mu ñàkku, yow pare nga pour def ko?
Président sax buy ñàkku na fekk ñàkk vaccin ba nañ ko gis ba ñëpp xam ko, ba xam moom la wala ban la. Il faut ñu ràññee ko doog a ñëwee ñàkku. Foofu lañ toll.
Jaajëf waaw.
Merci.
Émission baa ngi noonu, kaddu yaa ngi noonu, mu nekkoon seen émission jeunesse sénégalaise, seen mbokk DJ As. Bu leen fàtte nag abonné fi nga xam ne moom mooy Tacko TV. Bu leen abonné ba pare, ngeen bës j'aime aussi tamit, ngeen bës cloche notification bi nga xam ne mooy waral vidéo buñ mës a dugal rek da ngeen ko daal di gis. Ku def noonu rek daal di nekk suñu xarit. Kon mbokk ñi ngi leen jaajëfal, di leen jox beneen dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.
N'oubliez pas de vous abonner sur votre chaîne Tacko TV. Tacko TV, la lumière du cœur.